Asalaamaaleykum mbokki internet Kewel Info, Baol TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Fallou Ndiaye production moo fi amal daje diggante Ada Fass Jokkel, signature, seen premier signature la, ñu fas yéene ko waxtaanee. Lamb ji nag le 13 la, incha Allah, le 13 février, le 27 février, diggante Jokkel Ada Fass, doomu Fatick, doomu Kër Massar, doomu Ndakaaru. Ada Fass doomu Fass, mu mujjee jàmmaarloo ki nga xamante ne mooy Tapha Mbeur. Jokkel jógee ci ki nga xamante ne mooy Mama Lamine. Seeti naa Jokkel, war a seeti Ada Fass, waaye tey fii lañ koy waxtaanee. Ñuy nuyu Fallou Ndiaye, promoteur bu mag bi, number one. Maa ngi lay nuyu di la ziar. Ma nekk seeg sama consoeur nag Fatma Dia jëppulo jéeri.
Waaw Fatma, maa ngi lay ziar, di ziar Pël, di ziar seen caméraman yi, di am mbégte ci dalal bi ngeen ñu dalal tey pour ñu waxtaan. Lii tey moom mën nañ du face à face, dañuy fësale combat bi mu taxaw. Mooy ne combat bi taxaw na ci ñaari champion yi, mu ngi diggante Jokkel ak Ada Fass. Yaakaar naa muy combat boo xam ne nii combat bu am solo la ci carrière ñaari mbër yi, ndax ku ci ne dafa am foo toll ci làmb, am parcours boo xam ne tamit def nga ko ci làmb ba làmb boo leen tey ñu war a bëree. Yaakaar naa loolu combat la boo xam ne nii combat bu am solo lay nekk, ñu war ko def événement bu rëy nag, boole ci yeneen combat yoo xam ne nii yu am solo la tamit, ndax ku ne xam ne Thiatou Yarakh Bulldozer ci la ñu bëree, Laurent Ndiago Boussé ci la ñu bëree, Tony Junior Jackson 2 ci la ñu bëree, Bécaye Sokh 2, ñoom ñëpp ci la ñu bëree, ak yeneen espoir yoo xam ne ñu ngi ñëw pour ñu dugal leen ci. Ndax bis la boo xam ne nii suñu espoir lañ ko bëgg a def, boole espoir yi dàq bëre ci làmb ji, booy leen le 27 février incha Allah arène nationale. Waaw, Laurent Boussé ci la bokk, yooyu yëpp wax nañ ko. Yaakaar naa
Nee naa la yëfu jinne ngay def, ba tax na jour boobu yëfu jinne nga defati.
Waaw, non, pareeguñu actuellement pour bu ñu paree ba wan gis combat yi ci war a am ci la Sénégal yi doo xam ne fan lañ jëm ak lan lañ bëgg. Ndax làmb fi mu toll nii, yaakaar naa ku yokku la ngaa wàññi. Te ñun suñu fi ñu toll, suñu image toujours dañoo war di yokk, waaye wartuñu di wàññi. Ndax yaakaar naa foofu la ñu ñuy xaar, xaaratuñu ci ay wax, xaaratuñu ci ay détails. Ci li ñu war a xaar mooy liggéey. Yaakaar naa depuis bi ñu commencé ba tey jii ñu ngi ay résultats yu am solo. Dootuñu fi nekk di wax, dootoo noonu di wax ci yenn détails yi amul ñu njariñ. Li ñu gëm mooy suñu liggéey, dañu ciy def, Yàlla ñu suturaal. Kon dañu ñaan Yàlla ñuy suturaal, mu gën ñu suturaal, gën nañu dooleel ba lépp luñ sumb rek daan ko.
Macha Allah, nga mujjee tëgg Ada Fass, mujjee tëgg Jokkel, tey nga dajalewaat leen, kii jógee ci victoire Ada Fass, Jokkel jógee ci défaite, nga boole leen. Boole bi lu ko waral? Amateur yi ko bëgg wala nga xool ne combat bu jaadu la nga tëgg ko?
Waaw, combat la moom seen tey amateur yi ñoo ko bëgg, ndax ñaari mbër yi kenn moo ne jox ko sa morom. Lamb la yoo xam ne ñu xalaat nañ ne combat la, gis Jokkel li mu def ci lamb ak ndaanaan yi mu bëre, gis Ada Fass fi mu jógee ci lamb ak combat yi mu mujj a bëre, ñu gis na combat la xam ne combat bu neex la. Képp ku ci daan ci ñoom ñaar am na pari bu mag mu lay yóbbu, te yaakaar naa amateur lay xaar suñu moo tax ñu taxawal combat bi nga xam ne mooy tey Ada Fass Jokkel.
Xam naa nag bu ñuy jox micro, Ada Fass la ñuy njëkk a jox.
Bala ñoo jox Ada
Ndax xaaral, ndax moo njëkk moo mujj ci combat. Jokkel nag grand frère la, moom it dinañ ko jox, ndax booy xool bu ñu demoon ci làmb ji sax Ada moo njëkk a tuus, ndax yaakaar naa noonu la. Mais balaa ma leen di jox, Fatma Dia du ñàkk dina am lu mu la laaj ci combat boobu. Fallou Ndiaye, violence bi fan yi bëri na, en tant que promoteur lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Waaw Fatma, violence bari na, mais nag yaakaar naa violence bi, comme ni ma ko waxoon léegi rek, noonu laa koy waxee. Violence bi amul benn njariñ, te violence jëmalul làmb kanam, te yaakaar naa képp ku koy def tamit na nga ko bàyyi, ndax jëmalul làmb fenn. Tey yaakaar naa mbër yi ay frère lañu, promoteurs yi ay frère lañu, amateurs yi ñoo war nekk ay frère, supporters yi nekk ay frère. Ku ne ñëw xam ne làmb moo ñu indi, gagne-pain la. Mbër bi tey ci lay suturoo, jaaykatu gerte caaf bi ci lay suturoo, ñëpp ci lay suturoo. Kon yaakaar naa tey amateur wala fans club amul kenn koo xamante nii tey war ngaa mën a ñëw pour saboter wala pour yàq làmb. Violence bi nag ñëpp a ngi koy ñaawlu te soxlaawuñu ko ci làmb. Nañu fexe mbër yi bëre ci jàmm, ndax ñaari mbër yi bëre bu doon ñoom la rek problème mën naa ba ñam, ndax buñ duggee ci géew bi ku mën sa moom dangaa war a def li nga mën. Li ci des nag supporters yi ñoom dañoo war a supporter seen mbër, Yàlla may ko ndam ñu ànd ak moom, Yàlla may ko leen ñu ànd ak moom ñibbi. Mais violence daal soxlaawuñu ko ci làmb, tey xaaruñu ko ci benn espoir, ndax boo xoolee tey ñëpp ay mbokk la, ñëpp même famille la. Kon nañu moytu violence bi, wàññi yeen wax yu ñaaw yi, amul benn njëriñ te yóbbuñu fenn.
Waaye Ndiaye, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu Ada Fass ak Jokkel. Mais man sama question mooy dañoo gisoon ni Jokkel ak Saalum Saalum la woon, ñu gis ni nga dëppaat carte gi def Jokkel ak Ada Fass. Lan moo waral changement boobu?
Waaw, li waral changement bi Fatma yomb na, ndax Saloum actuellement ñu ngi ko wut adversaire, te xam naa bientôt dina am adversaire, te bëgg nañu bëre ci journée bi incha Allahu rabbi. Dañoo gis ne tey Saloum ak Jokkel mën nañoo, Jokkel mën naa am combat bu daax ko moom ak Saloum. Jokkel bi ñu ko woowee proposé ko Ada Fass, daf ko yombal ne moom bëri ak Ada Fass mi xale moo gën a bëri sax ak Jokkel, bëri sax ak Saloum Saloum.
Bu ñu woowee Ada Fass wax ko tamit, moom mu ne même soit amul problème, mën naa bëre tey ak ki nga xam ne mooy Jokal. Mais nag teewul ñu ngi wutal Saalum Saalum benn adversaire bu ne nii bu ñu ci déggoo moom rek, incha Allah dañ koy jox combat.
Beneen bi mooy ñu gis ne da nga tëgg combat derby, ndax gis nañ Jokal ci tarkindaay la jóge, Ada Fass fan yi mu nekk benn phénomène boo xamante ni macha Allah, te doo dem ci làmb te tudduñu Ada Fass. Ñu bari ne Fallou Ndiaye moom mooy tëgg Ada Fass kese. Gis nañ combat bi yow yaa ko tëgg, nga jëlaat ko, loolu choix la wala ba tey da ngay kon espoir yi la gars yi di giiñ rek ne da ngay jël espoir?
Waaw, non, man xam nga boo xoolee samay lamb ci espoir laa ko ciblé, c'est-à-dire dafay tombé Ada Fass, ñu xam Ada Fass, mais mën nañoo wàññi 10 mbër yoo xamante ni seen carrière lamb yu bëri maa ko tëgg, te ku ñu ne presque bëri nga 10 combat wala lu ko jege. Mais loolu du jaar ndax Ada Fass jàpp moo ne combat bi sax maa ko tëgg, ndax bi pare promoteur yi bëggoon bari na. Mais Yàlla nag bu fekkee ne dafa dogal suñu wërsëg jeexagul, mooy li mu war a am ci man ma war ko am ci moom, bu ko suñu boobu dakkalee rek ci lay jeex. Mais fekk Yàlla jeexal ko du jeex. Bu Yàlla dogalee ne tey lamb ji muy bëree Jokal su paree dootu moo tëgg, dootuma tëgg, ndax man li may wax toujours rek, du ma xëccoo benn mbër. Bépp mbër boo xam ne nii gis nga ñu fay la jaral, am nga droit leen bëreel ko. Néew ma fi pour Ada Fass, néew ma fi pour Jokal, néew ma fi pour benn mbër. Mbër yëpp laa fi nekkal, mbër yëpp laa war a tëgg. Mais nag Yàlla day dogal Ada Fass bi muy duggee ci làmb tey, combat yi mu tëgg yi mu bëree yëpp man maa ko tëgg. Mais du moom kese, bari na ay mbër yoo xam ne ni tey bu ñu leen waxaan da nga naan déedéet, te seen combat yëpp man maa ko tëgg. Te pourtant waxuñu ko, c'est-à-dire moom daa gën a fees rek.